Jaajëfal di rafetal teewaay bi, di leen wax ne li ñu fi indi woon tey mooy waxtaanee dossier Lissa Tine. Ki nga xamante ne mooy Ibrahima Tine, papa yi Lissa mi waroon toog fii tey, dafa am ngànt moo tax ñëwul. Karim Seck mi toog jóge ba Xombol, moom mooy papa yi Aïcha Diop. Dossier yi nag, lu tax ñu ciy wax, c'est que dafa nekk dossier yoo xam ne ñun ñu ngi ciy topp boobu ba tey, mais dañu gis ne dañu tumurankeel ay jigéen parce que duñu doomu kenn. Justice Sénégal dafa seetaan seetaan sax wala ba nekk complice, parce que yàggul dara ñi ngi fàttaliku ne am na doomu kilifa gu mag am doole ci réew mi, mën a wax ci réew mi, ba doomam réeree balaa guddi indilaatal nañ ko doomam, xam fu doomam nekk. Donc 3 atu Yàlla duñu toog te xamul Lissa Tine ñi muy fu ñu nekk. Loolu justice su Sénégal wala police su Sénégal bu ñu ko defee, dañoo def lu leen neex. Di fàttali ne dañu war a ku ci nekk ci ñun xam ne jigéenu Sénégal yi ñoo ñi ngi nekk en danger, parce que bu ñu seetaanee lii, ku ci nekk ci ñun bul dalee sa mbokk, dal sa doom wala dal sa rakk, te doo doomu kenn wala amoo mbokk kenn ci fu sori, dara du la ci fekk. Donc suñu bakkan en tant que jigéen jarul dara ci réew mi. Dellu siwaat ne leen ne moom Ibrahima Tine dina leen wax naqaram. 3 atu Yàlla xamum fu doomam féete. Procureur ba ñu defee enquête ba pare, dafa classé affaire bi sans suite. Di ko fàttali ne jigéen bu réer ci réewu Sénégal warul nekk dossier bu ñuy classé sans suite, parce que bu jigéen réeree, ñu war a mën a jël lépp lu nga xamante ne mooy seen matuwaay ak li ñu jàng, ñu war a jël xale bu jigéen bi, wër ko, wax ay mbokkam fu mu nekk. Donc gàcce la tey le procureur de la République classé sans suite koo xamante ne ni dafa réer, ay mbokkam di ko wër. Donc ñi ñaan ki nga xamante ne mooy l'actuel procureur mi nga xam ne jëlaat na dossier bi, mu bañ a topp tànk Bassirou Gueye yi classé woon dossier bi sans suite. Ñu xam ne peut-être que changement de procureur am na, mais changement de procureur boo xam ne dinañ am respect tuuti ci jigéen ñi nga xamante ne ni amuñu ay góor yu am doole seen ginnaaw, parce que wax dëgg Yàlla, yenn mi ngi bëgg a nduru nag doomu ku am doole ak ku amul doole. Dossier Lissa Tine boobu dinañ ci defaat yeneen jéego, dinañ leen ci waxaat, parce que ba tey ñi ngi ci, ñi ngi ñaan justice def liggéeyam. Tee nañu ki nga xamante ne moom la ñu foog ne moom moo ko denc. Ñu yaakaar ne dinañ ci xam fii ak néew lu ci xew. Beneen dossier bi mooy dossier Aïcha Diop. Aïcha Diop, ku ne xam ne moom moo nekkoon jabaru Souleymane Ciss. Looloo waraloon tribunalu Dakar teg ma ay daan 3 weer ak 2 million, ndax nee nañu yooyaa man maa tooñ. Man Père Seck mi toog, man maa toog sama kër mu woo ma. Man du ma woo kenn, du ma dugg ci xeexu jàmbur te woowuñu ma. Xeex bu ma dugg dañ ma cee woo, moo ma ci woo, ma fekk ji ko. Am ci naqar lool, parce que góor gu takk jabar, tëddee ko, fase ko, ndax ne nga yooyaa amoo ndaw, wax dëgg Yàlla, góor gu ñàkk joma ngoog, góor gu ñàkk jox jigéen cëra ngoog. Man loolu laa wax, la ma waxoon ba juge bi teg ma daani, nee naa ko tey laa koy gën a waxaat. Bu ko neexee nag mu yóbbu ma camp pénal, dinaa am ndam trop mu yóbbu ma camp pénal, parce que dañu nekk ci réew moo xamante ne doowul doomu ñu amul doole ñoom lañ fi néewal. Souleymane Ciss, ba mu taxawee ci kanamu baar ba, procureur baa ngi taxaw, juge baa ngi taxaw, bañ ko laajee, nee na yooyaa waaw moo takk ndaw si, nee na yooyaa waaw moo fase ndaw si. Léegi moo takk ndaw si, moo fase waa ji, kenn ne imbécile la. Kenn du wax ne góor yii ñi jël jigéen ñi di leen toroxal, kenn du ci wax dara. Maanaam nañu noppi. Léegi justice bi na jël benn jurisprudence: jigéen bu ñu toroxal, ñeneen ñi nga xamante ñoo yàq yor àq ak yelleefu jigéen nañu noppi di seetaan ba kañ? Wala ñooñu sol robb amuñu ay doomu jigéen? Ndax ñooñu sol robb yi di àtte xam nañu seeni doomu jigéen bu ñu leen toroxalee du demee noonu. Donc maa ngi wax juge boobu, maa ngi koy ñaanal doomam yu jigéen yee mu yor, Yàlla bu ñu dajee góor yu mel ni Souleymane Ciss. Bu boobaa dina xam ne lépp dëgg la. Aduna nag lebal la, da nga leble ñu lay fay. Maître Clédor Ciré Ly defe naa def na appel bi fa ba xam ne ndaw ne benn fa lañ demoon, dinañ fa dellu si waat. Te même bu fekkente ne jugement bi mu def, jugement bu may ñaawlu la, te defe naa ne bu seen yu Sénégalais yëpp war a ñaawlu, parce que ku toroxal jigéen nga ne kooku mooy victime, yow complice nga. Donc on a une justice boo xamante ne day ànd ak saay-saay ñi nekk ci réew mi, di leen jox dëgg, saay-saay yi toroxal jigéen ñi. Donc ci dëkk bu mel ni Sénégal, ñii woote nañu yoo yaa démocratie lañu, ñii woote ne yoo yaa def nañ fi jéego yu rëy, ndax nee nañ nag dañoo nekk ci émergence, mais émergence bi yeggul ci jigéen ñi, parce que bu ñu yeggee bay toroxal jigéen ñi, ne ña nga xamante ne ñoo war a wax du ñu wax, ña sol seeni robe bu taxaw ne kenn du wax. Wax dëgg Yàlla, man maa ngi leen di seetaan, te li ci kanam raw li bët, parce que duñ ko bàyyee noonu. Ma bàyyi Père Seck mu wax leen ci li nga xamante ni mooy ni affaire Aïcha bi demee, ndax defe naa ne nettali ci làmmiñu borom la dàqee. Sénégalais yi xam ne affaire Souleymane Ciss bi la ma ca waxoon, loolu laa ciy waxaat, dindiwuma ci virgule, te tey laa ko gën a confirmer.
Te bu ko juge bi neexee tamit mën na ma yóbbu kaso, amul benn problème, ndax ci dëgg la may yóbbee kaso. Bu ñu toogee nag ba justice di tëj ñi nga xamante ne ñoo yor dëgg, ndax nag ña ngay défendre ñi néew doole, ñu nefe ne réew mi amatul justice sax. Dëgg Yàlla, ndax temps yëpp ñëpp a ngi yuuxu ne dëkk bi amatul justice, mais defe naa ne injustice bi ci jigéen ñi la gën a bari. Papa Seck, ñu boo amee kàddu yoo ciy sànni, ndax defe naa ne yow jóge nga ba Xombol ñëw dëggal mbir bi, parce que bu dul woon dëgg doo bàyyi sa yitte yëpp ñëw. Sénégalais yi xam ne xew, parce que dañu ne Gabriel Kane dañ ko daan, dafa tuumaal doomu jàmbur, dafa defal nii. Te wax dëgg Yàlla, defe naa ne yow ma defoon lépp, fekkee woon lépp, mën nga toog wax ak Sénégalais yi ñu dégg.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di sant, di leen di gërëm ci wuy si bi leen ñu wuy si. Damay doore jaajëfal Gabriel mi. Man maa ngi tudd Abdou Karim Seck, maa ngi dëkk Xombol, quartier bu ñuy wax Ginnaaw Raay, foofu laa dëkk. Maa ngi ñëw jóge Xombol ànd ak sama doom. Bu ma nee sama doom, ki ma àndal sama jabar, sama mag, papaay sama magi jabar mooy papaam, ñu koy wax Seynabou Diop. Moom mi ngi liggéey ci rajo communautaire yi. Am na benn rajo bu nekk Xombol bu ñuy wax rajo Sigil Jigéen. Kon defe naa daanaka boo nee Sigil Jigéen rek, yaa ngi bëgg a wuy si xëñ na ci APROFEV bi, muy association d'appui ci affaire jigéen ñi daal. Donc moom laa àndal, ñu jógee Xombol ñëw fi. Affaire bi rek bi mu amee boobu ba léegi, defe naa tey jii laa ci mus a ŋaang wax. Defe naa su ma juumul, xëñ na am na jamono yooyu am na ay chaîne de télévision yu mel ni comme seen, waaw, Sen TV, parce que defe naa Njaga Diop Fall Njaga jamono yooyu fa mi ngi foofu, ak yeneen, xëñ na yeneen kii yoo xam ne peut-être à travers réseaux sociaux yi ci lañ ko gisee woon, bëggoon maa laaj sama version, mais ba boobu ba léegi àdduwuma ci. Comme ni mu ko waxee, El Hadji Souleymane Ciss mi ngi dëkk Xombol, mi ngi dëkk Thiès, am benn xaritam buy liggéey poste Xombol. Moom El Hadji Souleymane Ciss moom it nee na poste lay liggéey fii ci Dakar. Donc mu ñëwoon Xombol doon seet si xaritam boobu. Xaritam boobu mi ngi dëkk Ginnaaw Raay, suñu wetu kër. Xaritam boobu rek day ñëw di suñu kër, dafay fréquenté. Naam, man fréquenté wu, mais day ñëw suñu kër, foofu lay waxtaan see. Ñun suñu kër, kër gu mag la. Donc moom bu liggéeyee ba wàcc, day ñëw kër ga, nekk fa di waxtaan. Donc fa la xamee sama jarbaat boobu Aysa. Aysa moom it dafa am benn xaritam, xaritam bu jigéen, ay moroomam daal yoo xam ne ni ak kër ñëng mooy xaritu Souleymane Ciss boobu ñoo takkaloo kër. Moom rek El Hadj Souleymane Ciss dafa am benn bés mu ñëw Xombol doon seet si xaritam boobu ñing, fa la gisee Aysa, Aysatu Diop. Aysatu Diop defe naa mooy photo bi nekk ci digg bi, ah waaw, ki nekk ci digg bi. Bi mu ñëwee doon seet xaritam boobu la gis Aysatu Diop bi ànd ak ay xaritam. D'après ñing moom li mu wax, nee na foofu la El Hadj Souleymane Ciss gisee Aysatu Diop, foofu la ko bëggee, xamal ko ni moom tànku caaxaan tax koo jóg. Xale bi daal vraiment ni mu ko gisee bëgg na ko, te bu sañoon am ko comme soxna. Ñi ngi xamal ko ni ah, bu fekkee xale bi ngay wax de, këram de xam naa ko, waaye leen tamit mun naa ko wax, bu fekkee ci ay qualité, man de depuis bi ma xamee di fréquenter këram, xam naa xale bu yaru la. Li ma ci jaaxal rek mooy xale la te dafay jàng, mais yaayam moom xaw ma ko, mais tantam xam naa ko, ni ki ñuy wax aussi nijaayam xam naa ko. Mais bu fekkee loolu rek nga bëgg, incha Allah rabbi, man dinaa dox tànk yooyu. Alors ci noonu ci la commencé di dox tànk yi, ñëw am benn bés mu daan may woo, moom ñing moo ma ci beneen kër. Bi ma ñëwee mu xamal ma ni jar waajooju daal, El Hadj Souleymane Ciss noonu la tudd, dafa bëgg sama jarbaat bi comme soxna. Ah, te comme man maay nijaayam, parce que bi mu ñëwee kër ga laaj na tantam bi ne ko kii de nijaay jarbaatu Karim la, yaa mi ngi fële, nu mu tëdd, mi ngi Mauritanie, mais waxal ak nijaayam. Loolu moo tax mu woo ma di ma koy wax. Bi ma ko waxee, ma ne ko ah, Waaye yow mi naa ma ne ko mais mbir mi moom tembeeral na, te man li ma jaaxal mooy Aïssa mii dafay jàng. Beneen affaire bi mooy xam naa ni yaayam du bugg xale bi di yàq njàngam ni day fay def ay mariage ak affaire yooyu. Mais Aïssa sax kañ la fii juddu bay nobante bay ba ngay ñëw naan da nga kii? Mi ne ma en tout cas daal kii ma lay wax nii, naam nekkuma xaritam noonu, maanaam du sama morom bu may àndali, mais bi ma nekkee xale doon jàng taset bi ma dëkk amuloon lycée au temps bi ma admee rek laa dem foofu, la ma ay parents am hébergé ci kër ga, parce que foofu amuloon CEM. Donc seen kër ni ma seen magam bi téye, seen waa kër yi vraiment ni ñu ma téye, te mu nekk nit ku baax, parce que El Hadj Souleymane Ciss jàng na et puis am na avenir, ndax wax dëgg Yàlla day militer ci benn parti bu ñuy wax parti xam moom Macky Sall bi. Donc ci loolu daal, wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ni daal xam naa ni bi ma waxee loolu ma gis sa jarbaat bi daal, wax dëgg Yàlla xam naa ni daal bu ñu nekkee dina baax. Te même bi ma ko waxee problème jàng bi sax, dane ma njàng mi moom amul benn problème, comme moom Dakar lay liggéeyee poste, am na benn magam bu jigéen bu nekk foofu surveillante, moom di Aïssa dina ko mun a transférer yóbbu ko foofu. Man ko ah mi ne waaw. Man ko mais ba léegi man dama amagul droit, bien que rek Aïssa mii ak magam ci sama loxo lañ nekk, parce que ñoom bi ñu nekkee xale yu ndaw leen seen yaay jëlee Mauritanie indi leen. Donc Aïssatou bi muy ñëw Xombol xale bu ndaw la, maa ko yar ba mu war a jàng, ma dugal ko école, fa la nekk di jàng ba ni muy defee quatrième. Jamono ju koy El Hadj Souleymane Ciss di bàyyi dafa yàq jàngam, parce que xale bi quatrième la yem. Man ko rek lii nga ma wax nii yëpp, ah man dinaa la waxal sa doléance, dinaa woo yaay xale bi wax ko. Jour bi may jëlee sama téléphone di woo yaay xale bi di koy wax, yaay xale bi dafa maa coupé complètement, coupé ma on est. Ma daal di bàyyi, ma daal di bàyyi, bàyyi, bàyyi ba un jour ma am, comme man dama yëngatu ci affaire santé communautaire, ma am benn dëkk bu ma demoon, dëkk ba ak Xombol war nañu wat ay 5 kilomètres, bi dëkk bu tudd Njóobeen. May def di may nekk nii ci benn kii, benn ISC, mu daal di may woo téléphone ne ma man dey damaa woo yaayu Aysatu, doon ko doon wax affaire sëy, affaire mariage ak Aysatu, mais daal nee na ma léegi comme papaam mi ngi Tiwaawan, léegi nag ma yóbbu ci papaam. Man ko waa mais yow Souleymane, mais man ko yow kan moo la jox numéro téléphone yaayu kii? Mi ne ma Aysatu. Man ko Aysatu moo la ko jox? Mi ne ma waaw. Man ko léegi kon xaaral ma vérifier. Ma daal jël sama téléphone woo Madeleine. Moo woowee Madeleine, Madeleine ne ma ah moom kat nee na da koy takk, bu ko takkee comme léegi Aysatu déwén la war a def troisième, donc déwén la war a def bac. Léegi daal nee na te bu ko takkee da ko yóbbu Dakar ci wetam, ndax moom Dakar liy liggéey poste, dina ko mën a suivre pour muy jàng ay affaires yooyu. Man ko ah mi ne ma, man ko ah man de nijaay dong laa, da ngeen maa dénk. Xam naa daal moom magam maa ko yore ba mu nekk ba mu am war a am jëkkër, ma ngay sëy parcelle. Moom ak magam, beneen magam bi ren jii lay def bac, moom moo ci tegu, te moom mi ngi def quatrième. Ah léegi comme nu yow noonu nga ko gisee mi ma ne ko ah amul problème, léegi man dinaa ko jox numéro téléphone papaay Aysatu, bu ko defee moom mu woo ko. Mi ne ma amul problème. Ma daal di koy jox. Ma ko joxee, ñu teg 2 jours, moom Souleymane mu daal may waat, ñing moo ma waat, ñing xaritam bi, mu ne ma Souleymane kat dañu comme léegi ñu ngi ci gàmmu gi, muy période gàmmu gi, gàmmu gi passé ci bi ñu bi burdu bi di waaj a jeex, mi ne ma daal fu mu nekk dañoo bëgg a avancer affaire bi. Man ko ah na ngeen ko bëgg a avancer? Mi ne ma yaay Souleymane Ciss day def chaque année dafay dem Tivaouane, fa lay jeexalee burdu bi. Léegi dañoo bëggoon yow au moins le lendemain demain nga ñëw, parce que moo nekkoon veille fin burdu bi. Bu ko defee léegi yow boo ñëwee ñu ànd, ma nga xam kër ga, xam mbokk yi. Su ko defee man dinaa jógee Dakar ñëw, Souleymane actuellement ma nga fa. Bu ko defee seen waa kër yooyu yëpp ñu àndandoo dem Tivaouane, mu gis kii bi. Ndekete ñoom bi ñuy ànd pour dem Tivaouane, ñoom dañu décidé woon bu ñu demee foofu Tivaouane rek ñu mayee ko. Donc ñu dem Tivaouane, def benn délégation mag dem Tivaouane. Bi ñu demee Tivaouane tamit, wax dëgg Yàlla, papa yi ñoom Aysatu nekk ay nit ñu baax, parce que Aysatu bi mu nekkee xale, ñoom bi ñu nekkee xale, man laa leen yore. Ñu waxtaan ba kii, papa yi Aysatu ne leen rek fii même bu ngeen fi bëggoon a may Aysatu sax, man maay bañ, Aysatu kenn du ko fi mayee. Nijaayam ji nga xam ne ni bi mu nekkee xale moo ko téye ba mu màgg ba mu toll nii, Su ma sañoon rek Aïssatou di sëy, mais comme affaire jigéen la, ah, moom jël na ay responsabilités, yaayam tamit jël na ay responsabilités, ah, moom amul problème. Mais daal comme man maa nekkoon ma maa nekkoon nijaayam, yor ko ba mu toll fii, moom léegi may na ma baatu baay bi. Lii moo indi ñu bàyyi la ma xale bi. Donc mu nekk alxamis, alxamis lañ ko maye, mu nekk alxamis 21 octobre 2021 lañ ko mayee fee ci jumaa ji. Kayit yi ñu yore nii certificat de mariage la, day attesté. Jàkka joo dem, suñu mayee dañuy jox kenn, nu mu tëti, jëkkër ji benn, wala ku ko représenté, ki représenté ku jigéen ki ñu jox ko benn, benn bi ñu garder ko ci jumaa ji. Donc alxamis lañ ko mayee, àjjuma, samedi mu yónni ay magam ñu ñëw ni dañuy jël xale bi pour yóbbu ko Thiès, parce que bu ñu ko yóbboo Thiès, à partir de Thiès lañ koy préparé yóbbu ko Dakar. Te comme école day waaju ubbi, dañu bëggoon léegi xale bi ñu teel a mu teel a am foofu place fii à Dakar ci école bi koy Souleymane di dugal. Fekk Souleymane nee ma na nga préparé ay kayitam, certificat de scolarité am ak ñaari extrait de naissance. Léegi nag ma ko joxal ñing, bu ko defee Aïssatou moom mun koo yóbbaale. Am problème. Ah, samedi ci guddi lañ fa jëlee Aïssatou, indi ko à Thiès. Bi ñu koy indee Thiès, Aïssatou fanaan samedi. Dimanche ci guddi, dimanche ci guddi la Souleymane Ciss ànd ak Aïssatou yóbbu ko fële, yóbbu ko fële, yóbbu ko Dakar. Yaa ji rek dafa ñëwoon ci takk gi. Yaa ji Mauritanie la nekk, mais ci takk gi yaa ji dafa ñëw. Yaa ji altine ci fajar moom la xëy jël oto ñëw Thiès pour mun a dem Mauritanie. Fekk yaa ji bi muy dem mi ne ma: ah, comme ci dimanche bi woo naa Aïssatou doon ko la laaj, xëñ na moom dafa jàpp ni samedi bi xëñ na mook jëkkër ji war nañu tëdd pour mu laaj ko daal. Mais bi mu wooyee Aïssatou, laaj ko Souleymane, dane ko Souleymane kat dafa génn. Mi ne ko génn, Souleymane fu mu dem? Mi ne ko Souleymane daal nee na dafa dem ci armeer ya pour dafa dem armeer ya pour siyaare papaam. Mi ne ko mais yow fan nga nekk nii présentement? Mi ne ko man maa moom daal maa ngi ci néeg bi ma ñëwee ba léegi, néeg bi ma nekkoon fa laa nekk. Mi ne ko waa mais an sa goro yu jigéen yi? Mi ne ko sama goro bu jigéen de mi ngi fii ci mi ngi ci biti. Mi ne ko mais yow boo na nga dem sa goro yi nga nuyu leen, moo gën foofu ngay toog, parce que yow yaa ngi ñëw ci kër bu réserve noonu, demal ca goro yi. Mi ne ko ah déedéet, man du ma dem, parce que comme moom dane ma naa toog fii xaar ko, fii laay toog xaar ko. Maa leen nar a incité, ma ne ko déedéet, maa leen yow amatoo droit ci sa doom, kii am na jëkkër, dem na sëyi, dem na, moom foofu la ko toogloo, yow xamoo kër ga na mu demee. Man demoon naa kër ga, njëkk naa xam kër ga, dem naa kër ga, xam naa kër gi ni mu demee. Donc xam naa yaayam nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Souleymane Ciss boobu yaayam nit ku baax la, nit ku jullite la. Magam yi mu ànd, magam yi mu yebaloon ñu ñëw foofu ci Khombole ñaan si ko, ñu jullite lañu, ñu sérieux lañu. Mais xawma rek ci diggante bi, parce que kër mooy demee noonu, doo mun a xam li nekk ci biir. Mais comme fa la nii nañ ko mu kii fa na toog foofu. Ah, man daal ñu daal di bàyyi yaa ji rek. Comme altine bi ci fajar gi man maa ko gunge, bu jullee fajar ba pare man maa ko gunge ak sama soxna, yu ànd ak moom garage, mu jël oto dem. Mais avant muy dem mi ne ma bu ma teelee àgg au plus tard, xam naa peut-être 6 heures, 18 heures wala 19 heures dina fekk ma dugg biir Nouakchott. Su ma àggee rek dinaa la woo pour laaj la problème Aïssatou fan la toll. Amul problème. Ci lundi boobu, première heure bi Fabrice Nguema di def revue de presse am bi, may préparé pour bu pare ay 8 heures yooyu ma dem école pour toppatol ko extrait de naissance bi ak certificat de scolarité bi. Ci la ma Souleymane wooye téléphone, mi ne ma: alors Karim? Ma ne ko waaw Souleymane. Mi ne ma: ah, fan nga nekk? Ma ne ko maa ngi nii ci kër gi. Mi ne ma: ah, man de damaa bëggoon nga génn ndax maa ngi nii ci taxi ànd ak Aïssatou ak ñing. Ndekete moom bi mu jógee Dakar, c'est-à-dire samedi ci guddi, dimanche ci guddi la dem Dakar ànd ak Aïssatou. Ci dimanche bi ci la ñu amee rapport sexuel, fa la tëddee. Mais dimanche bi ay 6 heures, 5 heures, 5 heures, 5 heures 39, 5 heures, waaw, 5, 6 heures moins, en tout cas 6 heures moins 21 minutes Aïssatou nee na ci la xool portable am, ci la woo benn taxi, def ci ay bagages am, ne ko daal yi léegi dama la yóbbu fi nga newoon. Aïssatou ne ko lan? Mi ne ko dama la yóbbu fi nga nekkoon. Fekk avant ñu tëdd, bi ñu amee rapport, nee na dafa dem après affaire bi kiwul, nee na Souleymane dafa génn ci guddi gi dem, nee na wuti ji xaw ma seen gel yooyu, ñëw ne ko xam naa da ngaa gëj a am rapport. Aïssatou ne ko yow looy wax ni? Mi ko non, xam naa daal yow da ngaa gëj a am rapport quoi, léegi daal dama lay delloo fu mu la yóbbu woon. Aïssatou nee na mu nekk fa di way ay woyam yooyu, di xaar taxi bi, daal di jël ay bagages am teg ko ci valise beeg yooyu, daal di jël drap bi mu laloon, mu daal di jël drap bi daal di koy lem. Bi taxi bi ñëwee ñu dugal ko ci. Aïssatou nee na mu ñu bi ñëwee ba génn, nee na ci la woo benn rakkam bu jigéen bu tudd liis saa sum xama liisun. Nee na ci la ko woo ne ko maa ngi jàdd Thiès. Bi ñëwee ba Thiès, ci la jël drap boobu jox ko rakkam bu jigéen boobu, continuer ñëw Xombol. Bi muy ñëw ci la woo en même temps ñi ngi boobu, parce que nee naa leen ñi ngi mi ngi liggéey poste Xombol. Ci la ñëw ci la ko woo ne ko dañu daje poste. Kooku tamit nee na bi mu ñëwee poste, xool xool gisu oto bi, nekkate oto bi avancé na ba ci jumaa ji, jumaa bi taxaw di koy xaar. Nee na bi mu ñëwee ba ci jumaa ji, ci la ko yégal ci oto bi. Bi ñuy ñëw rek bay war a jàdd, parce que suñu kër bu fekkee da nga jaar tali bi, da ngay ñëw ba angle Toubatoul, foofu ngay jàdd pour mun a ñëw biir ginnaaw raay. Nee na ci diggante boobu ci la ko wax daal, nee ko daal kii daal dama koy delluwaat seen kër, parce que du nu mu tëti du amul ndaw, elle n'est pas vierge, lépp lu ñu lépp moom sax lépp lu ma doon wax day waxul dëgg. Léegi daal dama koy bàyyi. Xaritam bi ne ko mais loolu wax dëgg Yàlla, même su fekkee du demee noonu noonu sax, mais anam bi rafetul. Léegi au moins mënoon nga ko woo téléphone, parce que détails yi may wax, xam nga dafa am solo. Xam nga tax mu am solo? Parce que problème bi mu amee, presse bi yëpp xëy na ñu ci bare bëggoon nañoo jot ci affaire bi, te comme affaire bi dafa nekk ba léegi mi ngi ci yoon, te comme am na loo xam ne ni xëy na kii ñun suñ ko wool woon, amaana lii yëpp di ci engagé wu ba lii ko ciy dal. Donc xëy dafay am solo pour ñu xam affaire yi, parce que man jàpp naa ni justice ñun ñëpp la. Jàpp naa ni justice yabu rek ci ñuy sol tenue, justice ñun ñëpp la, muy journaliste beeg muy ku nekk daal moom ci justice nga war a liggéey, nga war a lijjanti. Donc bi ñëwee ba foofu, ci la gaaree oto bi, daal di may woo, ma génn. Man jamono yi may génn, maa ngi doon préparé pour dem wutal ko extrait naissance. Ci la ma wooyee, ma génn. Bi ma génnee, gis oto bi mi ngi ko gaaree à 100 mètres ci ñun fu ñu dëkk. Ñu ma ñëw, ma ñëwee, ma ne ko waaw, léegi qu'est-ce qu'il y a? Mi ne ma daal Aïssatou mii, bu ma sañoon daal, comme yaayam da doon baaga, da doon laajte ay situation am, war naa war a mën a génn ci oto bi daw dem. Ma ne ko yow loo may làkk ni? Mi ne ma Aïssatou daal war naa war a mën a génn ci oto bi daw dem. Ma ne ah, mi ne ma. Man ko man kii nu mu tuddati, Souleymane, damaa bëgg nga wax ma waxi ku responsable. Mi ne ma Aïssatou daal, déggoo li ma la wax? Ma ne ko déedéet. Mi ne ma Aïssatou daal war naa war a mun a dem parce que dara jotu ko. Man ko Souleymane mi ah, man ko man maa la mag. Aïssatou mi ngi am 18 ans, yow yaa ngi am 30 ans. Soo jëlee 18 ans ak 30 ans muy 48 ans, seen ñaari at boo leen ko boolee, man maa leen mag. Yow war nga maa war a jox benn gëdd boo xam ne booy wax ak man danga maa war a wax ci lu leer, parce que damaa jël nit may la. Mi ne ma daal en tout cas Aïssatou kiiwul, nu mu tëti, elle n'est pas vierge. Man ko ah, mi ne ma, man ko contrat bi ma doon signé ak yow wala bi ma doon signé tey seen waa kër, dama dañ ni par exemple ki ma leen di may jigéen bu vierge la wala jigéen bu dul vierge la wala jigéen bi nii ak nii, da nga ko bëgg mu bëgg la. Ñu laaj ma nee ma ndax kii mus naa sëy, ñu laaj ma ndax nekkul en état de grossesse, lépp ñu répondre. Sa mag a ngi taxaw. Ñu laaj yow sa mag ne ndax ki ñu nar a may Aïssatou ndax am na lu war a ëpp ñeenti jabar? Sa mag ni déedéet. Kon léegi lu fi indi problème vierge beeg ñàkk ki bi ne ma daal en tout cas daal léegi sax man après dinaa la woo quoi. Ne yëkkati 30 000 di ma koy jox. Man ko mais yow Souleymane, yow, mais yow da nga maa yeb ñaari yoon. Man kii du ma umpaañam, du ma yaayam, du ma magam bu jigéen, du ma daram, nija papaam laa, nijaayam laa. Nga yëkkati xaalis di ma ko jox te Aïssatou ngi nii ci oto bi, jël xaalis bi nga jox ko ko. Mu daal jël xaalis bi jox ko Aïssatou. Ma ne chauffeur bi léegi avancé ma nga dugal ma, yóbbul ma Aïssatou ci suñu kër. Chauffeur bi yóbbu ma, ma déposé Aïssatou ni sama jabar ak ne ko léegi bu yeewoo bu mu sangu, bàyyi ko mu tëdd nelaw ba Ba mu yeewu, su yeew, avant muy yeew rek, dem mu jëndal ma sunguf, nga joxal, nga ruyal ma ko ba ci kanam, ma soog a xam lan laay def. Bi ma ñëwaatee ci Souleymane, ñoom ñu dem, ma daal di ñëw bàyyi ba ay boori 5 heures yooyu, ma jël Aysatu, wax mag jigéen ji, man ko.